Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok. Ok, je suis prêt.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daa rafetal ñoo ngi leen di ziar. Di leen bu baax a baax. Waaw, lii ñett yi lañuy joxe te dina dem. Kursi bi da nga koy bind ñetti kursi yi, da ngay bind ñetti kursi yi, bindaa yeneen ñett, bindaa yeneen ñett. Noo koy bindee? Ñett yi normal ngay bind, bind ñett yoo xam ne da nga koy tomb rek doo ko maas, bind beneen boo xam ne ñett yoo xam ne kenn ko tomb kenn ko maas. Benn bi shakl woon uxra bila shakl ak haykal. Noonu la, comme ni ko gars yi waxee, bu góor bu jigéen bu ngunu ñaaw muy bind. Boo paree nga jël xaax cooy, ngay jël xaax cooy ngay wut.
Xaax cooy.
Waaw, sungufu xaax cooy ngay jël, daf ko ci, daf ko xam di ci sangu incha allah, wala nga ci diw sa yaram, comme que seddaay lañ nag. Boo ko nugalee moom nugu rek nga diw sa yaram ba mu tooy rek nga bàyyi noonu. Waaw, du ma la wax lu muy faj, mais boo ko defee di nga xam incha allah. Beneen mooy falaxe ak naas, da ngay bindee 33 falaxe, 33 naas, boole ko xobi ngeer. Bii moom da nga koy naan di ci sangu. Waaw, lépp luy tawat ci yaram, rawatina feebar mu laal xëtër, baax na ci lool, baax na ci itam njibar. Waaw, baax na ci lool wallaahi. Bi des mooy wa yansuruka Allahu nasran azizan. Sa adadu tur ngay jël, sa adadu tur, sa adadu tur, ah adadu tur ngay jël, nga bind ko wayan nga koy zikkar ci wa yansuruka Allahu nasran azizan. Saa yoo julee suba ak soo julee gee nga bind wa yansuruka Allahu nasran azizan ci sa adadu tur. Boo paree, bu fekkee da nga cee dafa xaw a doy waar tuuti, da ngay jël wa yansuruka Allahu nasran azizan sa adadu tur, turu yaay nga ci boole. Bu boobaa nga def ko xam, boo ko bindee da ko def xam ci sangu di sikkar wa yansuruka Allahu nasran azizan. Boo ko bindee ba pare nag, lii nga ciy def parfum bi ñu naan dunya, ndax bokk na ci dunya, parfum dunya da koy booleel incha allah. Abdoulaye Ndour.
Waaw.
Ñu ni da ngay bind kursi yi, ñeent, juróom-ñeenti kursi yi ngay bind ñett.
Waaw. Waaw.
Góor, ñett jigéen, bind naan. Boo paree nga jël ko nga def ci xaax cooy.
Xaax cooy, waaw.
Baxal ko ba mu ñor, nga def ko ci bu la neexee nga ci sangu, ci sangu ci seddaay bi nii nga ciy dugg rek incha allah.
Raayo.
Du ma la wax lan lay faj boo ko defee di nga ko yëg bu soobee Yàlla.
Waay, wax ko waay.
Ba ci topp ñaareel mooy falaaxi ngay bind ak naas bu ne 33 fois, luy feebar ak lépp lay faj incha allah. Xam nga jamono moom fu mu demee, fu mu toll foofu la. Waaw, dañ sukkandiku ci Alxuraan ak mbindeef Yàlla yi ci feebar bi. Waaw, falaaxi ngay bind 33, bind naas 33, nga boole ko ak xobi ngeer, daf ko xam di ci naan di ci sangu. Xobi ngeer ngay jël, wax ma xas, wax ma ren, xobi ngeer ngay jël di ci naan di ci sangu. Leer na. Ba ca topp mooy wayan suraka Allahu nasran azizan ngay jël si sa adadu tur. Saa yoo jullee suba nga koy wér, boo jullee gee nga koy sikar. Su la neexee nag da ngay bind wayan suraka Allahu nasran azizan ci sa adadu tur ak sa tur yaay. Sa tur yaay nga jël ak sa tur adad nekk benn lim, bind ko wayan suraka Allahu nasran azizan, def ci parfum bi ñuy wax aaru, bi ñuy wax dunya, di ko sangoo, dee ko joowoo rek ci kàttanu Yàlla, di sikar wayan suraka Allahu nasran azizan wala ab diir nga yëg dara incha allah. Ndax jamono fi mu toll nii tembe moom ku yuuxul yaa ñaan ko de, daanaka ñëpp a ci yem. Yal na Yàlla def sutura ci barke yoon, yal na Yàlla def ci barke ku ko jël jëfandikoo ko, Yàlla nga am tawfeex incha allah.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Bokkul waaw.